Grand, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa.
Yaa ngi am mbégte?
Sant Yàlla.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Looy def nii?
Waaw, maa toog di déglu on quoi.
Ah grand, vaccin baa ngi ñëw, vaccin coronavirus bi ak Covid 19 bi.
Waaw.
Ban nga siy jël?
Vaccin ko, vaccin lan?
Coronavirus bi ak Covid 19 bi moo ngi ñëw. Président nag nee na ñu tànn ban nga siy jël.
Ban lañ si jël? Waaw, nan fi bàyyi corona bi kon.
Ah, nga jël corona bi.
Waaw fii.
Grand, noo tudd?
Man Maam Thierno.
Maam Thierno, bégee naa la. Eh góor gi, nañ dem. Ko vaccin coronavirus et vaccin Covid 19, homo ɓangata?
Est ce que wona coronavirus o?
Coronavirus ɓangata?
Eyyi.
Ah, Kadiatou, merci. Kadiatou, bégee naa la. Waaw, bisaab amul xanaa. Ah, ñangal la, dafa ñangal. Grand bi ñangal rek lay def. Grand, yaa ngi xanaa woon ne da ngaa ceene.
Ceene ma.
Ah, yow ngay dox nii di jékki di dënn affaire yooyu noonu.
Jàbbee mel noonu.
Ah, njàbbee mel nii waa. Grand, bëggee nañ. Yow lan nga?
Man Pël laa.
Pël nga. Looy liggéey?
Jaay darab lay jaay, darab.
Ah, ay darab ngay jaay. Grand, fu ñu toll nii vaccin baa ngi ñëw. Vaccin coronavirus ak Covid 19. Sincèrement, vaccin, ñaari vaccin yooyu ñëw. Ban nga siy tànn?
Vaccin coronavirus.
Ak Covid 19.
Ak Covid 19.
Waaw.
Ah, sa waay, vaccin baa ma jël bu Covid 19 bi rek.
Ah, Covid 19 bi.
Waaw.
Moo la arrangé.
Waaw, moo ma arrangé.
Noo tudd?
Mohamed.
Mohamed.
Balde.
Mohamed Balde. Grand, feebar bi lëmbee na dëkk bi, lëmbee na àdduna. Donc ñaari vaccin ñooy ñëw. Vaccin Covid 19 ak coronavirus. Grand, ban vaccin nga siy jël?
Ñaari yëpp. Du ma jël vaccin Covid 19. Baal ñu jël vaccin corona bi rek.
Ah, moo tane.
Waaw.
Grand, noo tudd?
Man Aziz laa tudd.
Ay Aziz, bëggee naa la. Ñu gis ne ñaari vaccin mu ngi ñëw. Covid 19 ak coronavirus. Ñu gis ne aussi ñu ngi ñaax nit ñi ñu vacciné wu.
Waaw.
Tey yow, bu ñu la doon wax nga tànn si ñaari vaccin yow, ban nga siy jël?
Man kay, lu ma docteur wax, lu ma docteur wax, loolu laay def. Parce que dañoo wóolu seen piqûre ba piqûre docteur yi ci seen bopp. Kon buñ la piqûre, yow waroo ragal.
Waaw.
Waroo ci am tiit.
Corona, Covid sax bu gën a garaaw.
Ah, man da yaakaar naa deuxième phase bi moo gën a garaaw.
Bu ñu ban, corona?
Mooy corona bi moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw.
Moo gën a garaaw. Boobu la ñu war a moytu. Topp mesure barrière yi. Waaw.
Tur bi?
Man Demba laa tudd.
Ah Demba, ñu ngi lay ziar, di la gërëm, di la jaajëfal.
Di delloo ziar.
Kontaan nañ.
Hombo ɓangaymi vaccin hoɗum tan mbiɗa?
Coronavirus e Covid 19, hombo vaccin ɓangata? Woto goto ɓanga vaccin goto, hombo ɓangata?
Mbo corona o mi ɓangata.
Ah, corona o ɓangata.
Ah, pour o ñawde ana ko ñawde corona o.
Ah.
Ha ko mi ɓangata ñawdoɗo corona.
Indema, indema?
Min Ousmane Mballo.
Oya Ousmane Mballo Sale Bilali, a jarama, a jarama boy, let's go. Tey nag laa tiit, tey laa waaru, laa tiit, tey laa waaru. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Ma sant Yàlla, maa ngi ci waas yi nii fii di jaay, di wuti xaalis.
Lii du waas Kolda yi?
Déedéet, yi waas Simbandi Biraasu la ak crevette, moom lay jaay fii nii.
Ah bon?
Waaw.
Ñaata at yaa ngi def lii yow?
Ah, man am naa ci 35 ans maa ngi jaay lii ah.
35 ans yaa ngi jaay jën.
Oui, 35.
Xanaa war nga am kër bi nga xamante jën a ko tabax.
Ah, wax dëgg Yàlla, am naa ci benn terrain bu ndaw bu ma tabax de.
Ah bon?
Waaw.
Boobu jën a ko tabax.
Waaw, boobu xaalisu jën la nag.
Bu crevette tabax nag?
Na crevette nag boobu moom taxawul da tabaxul dara, kooku moom ay turu yu ndaw yi lay fatt rek. Waaw, parce que ñu ngi may jaay kilo bi à 3500.
3500.
Waaw.
Ban classe nga bàyyi jàng?
Bon, man maa ngi bàyyi jàng à CM1.
CM1.
Waaw.
Kon war ngaa mun le verbe manger.
Waaw, le verbe manger, je mange.
Waaw.
Toi tu manges.
Waaw.
Il mange.
Waaw.
Nous mangeons.
Waaw.
Vous mangez.
Waaw.
Il ou elle aussi mange.
Rasulullah maa la fan.
Waaw, gis nga lool.
Léegi nag.
Waaw.
Feebar bi dafa lëmbee àdduna.
Waaw, corona.
Ñaari vaccin nag ñooy ñëw.
Waaw.
Vaccin Covid 19 ak coronavirus.
Waaw. Waaw.
Ban nga siy jël bu ñëwee?
Man jëluma ci dara.
Lu tax?
Parce que vaccin yi benn leeru ci.
Ñaari vaccin yëpp.
Waaw, vaccin yi benn leeru ci. Xam nga fu mu jamono buñ toll nii.
Waaw.
Fii Afrique la. Te ñun nit ku ñuul yi, xam nga tubaab yi dañ ñoo mus a bañ.
Waaw.
Feebar bi nag coronavirus.
Waaye Nga waxoon nga tànn tey si ñaar yi, ban nga siy jël?
Buñ ma nee ma tànn ci benn ñaar yi.
Moom nga xool bu tane.
Vaccin Coronavirus ak lan?
Covid 19.
Covid 19.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla, ma jël bu coronavirus bi rek.
Corona bi de.
Waaw, bu corona bi, waaw, mu musal ma feebar boobu.
Mais lii rek moo la dese.
Waaw, fu mu toll nii lii rek a ma dese.
Yàlla na jeex waay.
Amiin.
Yàlla na jeex. Merci. Ana Buzz. Defeyaa bi. Kii defeyaa la, booy bi defeyaa bu mag.
Dëgg nga coronavirus, dëgg nga Covid 19.
Waaw.
Ban nga si jël ñaari vaccin yooyu?
Comme lan yow li nga bëgg a Moo fay man feebaru ma sa waaye bul wax damaa feebar.
faju.
Feebaru ma.
Mooy nañ dem.
Da ngay feeñ ah. Da ngay téye waa.
Yow doo ñëw.
Non, man du ma ñëw.
Kan mooy wax?
Baax na. Aïcha boy, fii la ñuy tëjee suñu roube bi ak suñu équipe nationale de basket bi. Gis nga leen, ma leen wax ngeen tàccu seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ñun la waa ñun la.
Waaw doy na, waa léegi doy na, waa léegi doy na. Fan ngeen bokk?
USK.
USK lañ nekk.
Kan mooy seen entraîneur?
Iber.
Na kenn wax.
Iber Boissy.
Iber Boissy.
Waaw.
Ñaata at yéen seen première année moo nekk nii wala?
Yàgg na de.
3 ans ma 4 ans.
Man def naa fi 4 ans.
Ok, yéen boo leen di basket da ngeen di sol masque?
Masque déedéet.
Lu tax?
Ah, dañuy fatt xanaa.
Ah.
Masque.
C'est pour cela.
Dégguma yow espagnol ngay làkk. Lu tax loolu?
Ah, dañuy fatt, ñu dañoo soxla air instant bii ñuy basket di sol ay masque, loolu arrangé wuñu.
Arrangé wu leen. Terrain de basket ñaata joueur lay am?
Ci biir terrain bi match nii.
Déedéet, ci biir marché bi. Ci biir terrain bi ñaata joueur lay am?
5 5 5 lay am.
10 lay am.
10 yëpp 10.
5 ñun ak
Yéen de monsieur Boissy dina leen rey. Yéen xamoo leen ñaata joueur.
Wax ci biir terrain bi 10 moo fay nekk, ñun ak ñiy joué.
Waaw.
5 5.
Loolu kon loolu la bu fekkee ñu suñu équipe kese 5 personnes, bu fekkee nag ñëpp ñu ak équipe beneen équipe bi 10 personnes ñoo nar a nekk ci biir terrain bi.
Yéen seen faute yi nu ñu tudd? Seen faute yi.
Am na faute attaque, am na faute défense. Waaw, ñaar yooyu. Ça dépend si faute yi dafa bëri.
Am na faute technique.
Voilà, faute technique.
Seen kii nu ñu tudd seen but yi?
Ay panier.
Panier, panier.
Ah, panier marqué.
Marqué, waaw.
Ok, question bu mujj bi. Feebar bi dafa lëmbee àdduna.
Loolu dëgg la.
Ñu jël benn décision.
Ey puusal yow.
Indi vaccin. Vaccin bi mu ngi ñëw. Mais ñaari vaccin ñooy ñëw. Bi vaccin Covid 19 ak coronavirus. Ma leen di laajte bu doon yéen la, ban vaccin ngeen di jël?
Covid 19 ak coronavirus, c'est la même chose, donc mënul am ñaari vaccin. Covid 19.
Yow effacé nañ la yow.
Am na différence bi Covid 19 ak lii nii ak coronavirus.
Moo tax ma leen laajte dafa am différence. Léegi lu tax Covid 19 am?
Laaj ko chinois yi.
Maladie bi 2019 la lié. Moo tax ñu ne ko Covid 19.
Non, Non, ma saf ree.
Mais garab bu ree yow tamit waaye.
Waaw, léegi lu différence?
Non, man xawma ci dara.
Vaccin bu ñëwee bu soobee borom bi. En tout cas man duma ko laal.
Lu tax?
Non, duma ko laal parce que damaa dégg ci ay rumeur ñu naan vaccin bi c'est pour diminuer les Africains.
C'est pas trop sûr hein.
Ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Boobu moo jeexaloon wax ji, c'est comme pour diminuer les Africains. Man de moom kenn du ma diminuer, man kenn du ma diminuer. Ciao ciao, à la prochaine.
Le buzz et les faits divers du Fouladou sur Kolda TV. Vous pouvez ainsi suivre toutes vos vidéos en ligne sur votre chaîne régionale. Kolda TV, la technologie au service de la créativité et de l'innovation.